Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko ciy dégg.
Dalal ak jàmm ci dëkku dëmm yi.
Ci noonu la buur bi dalee ci kaw ay dagam, won leen meram, ndax nim bàyyee woon dëkk bi melul woon nii, waaye ci ginnaawam nag lu doy waar daldi na ci xew, ba mu ñëw fekk dëkk bi ci anam yu doy waar, fekk dëkk bi li ci ëpp lakk ba jeex, ba benn ci ay këram daldi lakk. Affaire bi nag metti ko lool, waaye nag li yëngal bopp bi mooy lan moo war a mën a taal dëkk bi. Loolu nag commencé nag di ko jaaxal lool, waaye buur li muy wax lépp xamagul ni ñàkk na doomam ci boobule lakk. Dag yi nag seen fit gën a yëngatu, ñu ànd ak jaaxle lool, ndax nan lañuy eggee buur bi ni ko sa doom daa dinay ñàkk bakken ci bile lakk. Ci la dag yi nag di xoolante, di xoolante, xoolante bu yàgg yàgg. Buur bi nag loolu daa di koy jaaxal, mu muñ ko ba ci yàgg mënatu koo muñ. Ci la dalee ci seen kaw nag, ni leen: lan moo waral seen melokaan yu doy waar yi ngeen may wan? Lan moo xew te waxoo leen ma ko? Ak lan ngeen may nëbbu? Yéen li xew ci dëkk bi rekk daa doyut, wala lan moo des ci lu ngeen ma war a wax? Ndax dafa mel ni nag li xew dëgg dëgg waxoo leen ma ko. Kon nag wax leen ma lépp, lu ko may nag damay dal ci seen kaw ci nu ma gën a gaawee. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Yaama ak xaritam boobu ñu ngi toppatoo Saaliw, ndax dañoo fekk Saaliw nekk ci anam yu doy waar lool, ànd ak coono gu taratar, di dund mitit yoo xamante ni mitit gi foo ko natt weesu na ko. Fi mu tëdd daal mu ngi nelaw rekk, waaye xam nañ ni kii ñàkkul bakkanam. Moo tax nag lépp luñ xam ci luy faj wala ci luy wàññi mitit, ñu ngi ci di ko toppatoo ngir nag mu jóge ci yooyu situation yu mu nekk. Yaama nag xarit bi ni ko nag gis nga lii lu mënul ñàkk la, ndax moom bokkul ci dëkk bi, kon lu ko faagaagal ci dëkk bi dafay daldi yomb lool. Moo tax lii bettuma woon, waaye nag nañ ko jéem a toppatoo ba nga xamante ni buy dellu gën a ànd ak wérgu yaramam. Lu ko may ci jamono ji mu tollu ak li nga xamante ni am na ko ci ay gaañ-gaañ ak lim jot a génne ci ay dereet, du wóor benn yoon mu daldi ciy dellu ci dëkk ba. Nañ ko téye fii ba mu jotaat wérgu yaramam, ñu soog ko delloo ci dëkk ba, ndax ci jamono ji nag loolu rekk lañ mën a def, sàmmal ko boppam. Lu ko may rekk li xew leneen du doon lu ñuy neex. Yaama nag ni ko yow awuma lenn lu ma la mën a wax, ndax segam def nga lu rëy lii, fexe koo jële ci ñu doy waar ñooñu nga xamante ni pare woon nañ ngir daal di koy sàkkal pexe. Yow nga toppatoo ko, def la la ca war ak li nga xamante ni mënoon na la cee fekk yépp, nga daal di koy indi fii. Kon yow gàcce ngaalaama rek laa la mën a wax. Yaama nag ci la ko daal di laaj ni ko yow nan nga def ba fekk ko ci anam yooyu, ak nan nga doxalee ba mën ko faa jële? Mu ni ko dama doon dox, dégg coow li bari lool, te ma xalaat ni dëkk bi ban doxandéem moo fi war a mën a am ba gaa yi mën koo jàpp ngir mën koo jëfandikoo nag, ndax dëkk bi nit kuñ lekk moom gisatuñ ko benn yoon, te Saaliw rek moo fi nekk koo xamante ni waa dëkk bi buñ ko gisee pare nañ pour lekk ko. Kon nag bu ma gisee situation yooyu, gis gaa yi di dugg ko génn, yoon la ma jéem a xam lan moo fa nekk. Ci laa daa di xool yërndu, gis ku tëdd tàlleeku ñereet. Ci laa jéem ay pexe daal ba gën koo jege, xam ne nag kii Saaliw la.
Ma toog jël sama temps di xaar gaay yi jéem a buuse wala lenn xew fa mën koo jël. Waaye dañ fa nekkoon nag di jàppante bay bëgg a xeex. Ci laa profité nag daal di koy jël diri ko, daal di daw ak moom. Looloo tax waaye bis buñ ma gisoon de dinaa am ak ñoom problème bu rëy a rëy. Yaama nag ni ko yow loolu nga def moom lu rëy la te kontaan naa ci lool, aw ma sax sa fay. Waaye nag xarit lii la mënal moroomu xaritam. Xarit bi nag ni Yaama amul lenn lu ma ciy réccu, bu amaatoon léegi ma defaat li ma defoon. Yow jaral nga ma ko, yàgg nañ ci sunuy maam lañu daan ànd ba man ak yow nekk nii tey. Lépp loo xamante ni jaayante naa ko pour yow sama wareef la, waaye nag doonul loo xamante ni dama koo sànni. Yaama nag daal di koy xool kontaan lool, ni ko nag musuma sikki sàkka ni sama xarit nga, waaye nag tey doon na bis boo xamante ni gën naa firndeel ni yow sama xarit dëgg nga. Lépp lu ma la jàppoon gën naa koo yokku, te xam ne nag man ak yow sunu diggante ci diggante yi gën la bokk.
Makoy yaay makoy musin makoy mu yaay makoy
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy baayu Saaliw mu ngi dundu ay coono yu méttee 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 métti, ndax bopp bi jaxasoo na lool. Waaye nag ci jamono jooju doomam bu jigéen boobu soriwu ko benn yoon, mu ngi ci wetam di ko gën di toppatoo, te xam ne nag kii mag la, te mag moom lépp loo xamante ni gàllankoor na doomam da koy jaadi yëngal lool. Moo tax nag rakk ji jaaxle na lool, waaye bëggul waajuram woowu daal di xam ne moom ku jaaxle la, ndax xam na ni nag waajur lépp lu dal ci kaw doomam da koy yëg. Waaye nag bàyyiwul benn yoon, moom mu ngi toppatoo waajuram comme nam waree ngir gën di dalal xelam, ngir saa yu toogee bu demee ba xelam daal di yëngu lool mu fexe nag ba delloosi ko ngir mu mën a nekk ci nam waree. Waaye ci jamono jooju ba tey seen dëkk boobu mu ngi wuy di gën di doy waar. Lépp loo xamante ni mu ngi leen di tiital dañuy gën di ko gis, ndax seen dëkk boobu daal doy na waar lool. Loo xamante ni daal daawu fa xew ci at yi weesu, ci at bu yees bi moom mu ngi leen di sonal lool, ndax xamuñu woon lu mel nii. Ci jamono jooju nag ñi nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan daa dinañ leen dëjal ba pare, waaye seeni mbokk ànd nañu jaaxle lool, te nag ñu ngi doon kaas bu baax di jëmale ci boroom dëkk bi naan ko nañ jéema taxawu dëkk bi ñu mun cee teel a jóge, ndax jommi nañ lool, jaaxle nañ, ndax sunu njaboot gi kenn sañulul a génn, ndax ku génn te santeeg loo xamante ni jaaxal na la. Waaye nag yamatul foofu, sunu njaboot gi ñu ngi faatu ci ay anam yu doy waar te xamuñu lan moo leen di teg loolu. Bu fekkoon ni rek ku gis dara tiit daldi daw, ñu mën a supporter loolu sax, waaye di jéem nànk-nànk ngir jële ko fi. Waaye nag bu demee ba ay ñàkk bakken di ci am ci anam yu gaaw, kon nag jug ci day daadi doon farata, kon nañ ci jug ci num gën a gaawee. Ci jamono jooju nag ci la boroom dëkk bi fexe ba dajale ay boroomi xam-xam yu baree bari, waaye yooyu boroomi xam-xam bi nga xamante ni daje nañ ba def seeni mbir ngir jéem a saytu mbiru loole di dogaale waate. Affaire bi nag daf leen a jaaxal lool, ndax li nga xamante ni gis nañ ko ñoom sañuñu ci dugg benn yoon, ndax xam nañ ne lii ñu ko ndara sikkal mbër mu taxaw la te neexut a daaneel. Waaye nag ci lañ ko eggee boroom dëkk bi, xamal ko li nga xamante ni nag gis nañ ko. Boroom dëkk bi nag jommi lool, waaye nag laaj leen lan moo ci pexe. Gaa yi xamal ko ni ko nag kon nañu fexe aaru rek, waaye nag jëlee ko ci fii mu nekk du yomb, kii faw ñu dëkk ak moom, waaye ci dëkk bi ñuy dëkk ak moom nag Faaw ñu jéem ci ay pexe ngir aar suñuy njaboot, waaye nekkul ne nag jëmmam lañ fi jëlee, ndax kooku pareegul pour jóge fii. Te bis bu ñu aarul sunu bopp, gën a fi def dégâts yoo xamante ni dinañ dem ba ñàkk suñuy njaboot ci li ci ëpp. Ci la boroom dëkk bi nag tasaare boobule xibaar, nit ñépp nag ku ci nekk foo xam dugg fa ngir jéem a aar sa bopp ak sa njaboot. Boroom kër yépp daldi ciy ànd ndax jaaxle nañ lool. Te boobule jamono seeni njaboot sax kenn sañatul génn. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Saaliw, ñu ngi koy toppatoo comme nam waree, waaye nag boobu ba léegi yeewoogul, mu ngi nelaw nelaw yu méttee métti, waaye nag ba tey xamul fu mu nekk. Ci lañ ci nekk nag di ko toppatoo, di ko toppatoo ba nga xamante ni nag jékki-jékki na rek daal di sëqat rek, daal di woo turu Yaama bi. Waaye bi mu nee Yaama rek, Yaama ak xaritam bi yëpp dañu daal di tiit, daal di dem nag daal di koy wër, xool ko nag gis ko mu nekk ci anam yu yéeme lool. Ci lañ waxtaan ak moom, waaye mënul wax ndax sonn na lool. Ci lañ kontaan nag xam ni kii mu ngi jot si wérgu yaramam. Ñu commencé nag gën di yokk nañ koy fajee ngir toppatoo ko nag ba mu gën a jot wérgu yaramam. Yaama nag ci la daal di kontaan lool, daal di nag fexe ba yëkkati bopp Saaliw bi, daal di koy teg ci kawam, xool ko nag yaramam daw lool, mu xam ni ci jamono yi weesu jaaxle woon na lool, yaakaaroon ni Saaliw moom jeex na tàkk, faaw mu ñàkk bakkanam. Waaye nag fii mu tollu xelam mu ngi commencé di dal, ndax xam na ni Saaliw nag mu ngi commencé di jot wérgu yaramam nànk-nànk.
Koy mu siin ma koy mu yaay ma koy
Ci jamono jooju nag boobu le dëkk nga xamante ni yi fa xew ëpp na seen loxo lool, ñuy gën di gis ay mbir yu doy waar. Dafa amoon ay gaa yu doon doxantu, ñu ngi tolloon ci ñett, waaye nag boo ñu ngi dox ci diggu guddi, mu guddi lool, buñ ko doon natt ci ay heure mu ngi doon ay 2 heures et quelques du matin. Waaye nag bi nga xamante ni ñu ngi dox ci àll bi, dañoo jékki-jékki rek gis benn sareet buy dawal boppam, waaye nag gisuñu benn yoon fas boo xamante ni mu ngi wommat boobule sareet. Gaa yi nag jaaxle lool ndax lan moo waral lii, waaye li leen ci gën a jommal te gën leen a jaaxal mooy dañuy dégg ay tànki fas yuy daw, waaye nag ba tey gisuñu ko. Sareet bi dong wala ñuy daal di gis muy daw, waaye gisuñu fas yi nga xamante ni ñooy daal di wommat boobule sareet. Waaye nag gaa yi buñ gisee loolu jaaxle nañ lool, ñu xool affaire bi gis affaire yi daal yéem leen lool. Waaye ci lañ konte ba ci yàgg, jékki-jékki rek di dégg benn baat am kuy dawal fas yi te gisuñu ko benn yoon, ndax ñu ngi dégg baat bi, waaye nag ñu ngi dégg alij alij, di dégg nag fas bi di daw, waaye ñoom sareet dong la ñuy gis. Affaire bi nag ëpp seen bopp lool, ndax ana kiy dawal, ana fas bi, loolu yëpp ëpp na seen bopp, gisuñu ko. Waaye lii nga xamante ni mooy sareet bi ñu ngi koy gis jaaran, waaye nag la ca des seen gis-gis àggu fa. Gaa yi nag ci lañu jékki-jékki rek daldi namm seeni tànk rek tàmbalee daw. Ñaar ñi sax fa lañ mujj bàyyi seen dàll, waaye ka ca des ba muy daw xamul woon sax mu ngeeg dàll wala yoru dàll. Fas yéenee daw nag ngir rawale seen bopp. Waaye nag li leen ci gën a jaaxal lool mooy dañoo dawa dawa daw ba sari ba jàpp ni raw nañ boobule sareet. Ci lañ siggi rek jàkkaarloog boobu sareet nekkaat seen kanam di ñëw, waaye ba tey ñu ngi dégg ku naan alij alij alij. Affaire bi nag jaaxal leen lool. Gaa yi nag xamuñu fu ñu war a jaar, ñu tourné waat ngir jaar fañ jóge di dawaat.
Waaye nag seen fit mayu leen ko, waaye sareet baa ngi gën di ñëw di leen jege. Gaay yi nag xamuñu fuñ jëm, ñu tourné waat ngir jubal yi fi nga xamante ni fa lañ jógee, waaye dañoo dawaat tuuti seenaat sareet bi taxawaat ci seen kanam. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, jaaxal leen lool, ndax lan moo waral li ni mel te xamuñu woon lan mooy dawal fas bi.
Makoy yaayu makoy musin makoy.
Ci boobule jamono nag, buur bi mu ngi tiim ay dagam di leen arsale, di aalu àll yu méttee métti ngir ñu gaaw wax ko li nga xamante ni daa dinay xew. Waaye gaay yi nag ñàkk pexe lool, xam ne li ñuy nëbbu yàgg yàgg foog ñu wax ko. Kon nag nañ jàkkaarloog biile buur, xamal ko li nga xamante ni dëgg-dëgg moo xew ci ginnaawam. Ci la njiital dag yi nag daa di jug xamal buur bi ni ko: wax dëgg fa Yàlla nag, dañoo bëggoon bàyyi ba nga dal ngir nag ñu mën laa xamal li nga xamante ni dëgg-dëgg xew na ci dëkk bi, ndax ki nga xamante ni mooy surtout tànk bu góor boobu nga xamante ni xale la, dafa mujj ñàkk bakkanam ci bile lakk. Buur bi dafa tiit ba kàng bi nga xamante ni moom la yoroon da ko daal di dóor ci suuf, mu daal di damm. Dag bi nag daal di en arrière ñaari paa taxaw, ni ko noonu rek la demee, ki nga xamante ni mooy sa doom jooju dafa daal di ñàkk bakkanam, dañoo xamul woon nan la ñuy def ba daal di la koy yéggee, looloo waraloon ñuy leem-leemal, waaye daal nii la demee. Buur bi nag ci la xamlee ni ñi nga xamante ni ñoo doon garder bërëb bi nga xamante ni fa la lakk bi amee yëpp ci boobule gox, nañ dajale ñépp ñu yoroon boobule sécurité, ñu indi leen ci palais bi. Waaye nag lu gaaw gaaw nañ ko lijjantil ñi nga xamante ni ñoo sabab boobule lakk, ñu indi leen ci nu ma gën a gaawee, lu ko may ñi doon garder foofu yëpp dinañ leen jàpp faat leen. Kon lu gaaw gaaw nañ ko indil ñi nga xamante ni ñoo sabab lakk bi, lu ko may daal ndogal yooyu mu jël faaw mu am. Ni dagi nag mu bu leen taxaw sama kanam, dem leen ngeen lijjanti li ma leen wax, lu ko may nag dinaa ko jëflanteeg yéen. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni moo di Saaliw mu ngi tàmbali nag di jot wérgu yaramam, ba commencé na sax mën di jug di toog, ndax sonnoon na lool. Waaye nag li nga xamante ni commencé nañ ko am ci moom daa dinay dal xel, ndax ku nelawoon ci diir bu yàgg yàgg mënul woon daara, ci la commencé nag toog ngir mën nag di dëgërlu tuuti, ndax dafa sonnoon lool ci yooyu la jamono. Ci lañ commencé nag di ko enquête, di ko laaj nan la def ba loolu daal di am. Mu daal di leen xamal nag affaire yi ni mu demee lépp, ci ni mu commencé ba ni mu jeexee. Waaye nag Yaama daal di mer lool, ni ko nag waroon naa xam ñi la dogaale ba daal di lay def yooyu jëf yu ñaaw. Saaliw nag ni ko loolu amul benn solo, ndax li weesu weesu na, nañ xool li nekk ci sunu kanam, loolu moo ëpp solo. Yaama nag ni ko faaw ma xam ñan la, ndax lii daf ma naqari lool. Saaliw ni ko amul benn njariñ, nañ bàyyi noonu rek ñu xool li nekk ci sunu kanam. Ci lañ waxtaanee daal ba xam li nga xamante ni xew na lépp, ñu daal di gindiku nag. Waaye nag ñu gën di góorgóorlu ci wér-gu-yaramu Saaliw, ndax sonn na lool te yooyale jamono mënul dellu dëkk ba, faaw mu nekk foofu ba ànd ak wér-gu-yaramam ngir soog a mën a dëpp. Ci jamono jooju ñi nga xamante ni sareet boobu mu ngi leen doon topp te xamuñu liy dawal sareet bi ak la ca aju lépp, gaa yi nag ànd nañoo njàqare lool, ndax lii ñu jàkkaar lool xamuñu lu mel noonu, te affaire baa ngi gën di ragulu, di leen gën di tiital, ndax foo xamante ni jaar nañ fa rek dinañ seen loolu te nga xamante ni dafa raglu lool ci seen kanam, te xamuñu nag lii lan la war a doon. Gaa yi nag ci lañ nekk di dàqanteeg moom ci biir àll bi, fépp fuñ daw ba yaakaar ni raw nañ, daal di koy séenaat seen kanam. Gaa yi nag bañ demee ba mënatuñoo daw, Jaxle lool. Ci lañ jékki-jékki rekk am jëmm ju feeñ ci seen kanam, taxaw ci boobule kanamu sareet, daldi nag reetaan reetaan yu foor yu doy waar lool. Daldi leen xamal nag ni leen:
Yéen ngeen yaakaar ni lii ngeen nekk ci dëkk bi dama ko xamul. Yéen samay tànk ngeen di jéem di jaar ngir sàqal ma pexe. Mënoo leen ci man daara. Da ngeen di jéem ba faatu, bàyyi ma fi may continuer di yëngal dëkk bi. Yéen man ngeen di jéem a sàqal pexe, waaye yéen ci bisub tey bi lay sàq ci yéen pexe. Xamoo leen may kan, du ngeen ma teg bët. Lépp lu ma bëgg ci yéen dinaa ko def, te da ngeen di dof doflu, duma leen rey de, waaye nag bis ni ki tey dootoo leen jëriñ kenn. Dinaa leen xamal ni maa leen ëpp doole fuuf, te duma mësa am benn yërmande ci yéen, segam pare ngeen ngir jàkkaarloog man.
Waaye nag gaa yaa ngi tiit lool, mel ni seeni làmmiñ dañ ko téye, kenn mënta wax jëmale ci boobule jëmm. Jëmm ji nag di leen wan ay xarkanam yu rëy, ay xarkanam yu doy waar lool. Seeni fit nag di gën di dem. Waa ji nag taxaw jàkkaarloog ñoom di leen reetaan reetaan yu doy waar lool. Waa ji nag ni leen:
Mbedd bi maa ko moom, te heure bu ma neex laa fiy jaar. Heure yi nga xamante ni mooy samay heure, képp ku fi jaar gi nga tasanteeg man, te boo tasanteeg man ma won la sama doole. 3 fan laa leen may, na ngeen xam leen ni heure yi may boroom, bu fi kenn jaarati. Bis bu ngeen ko waxul dinaa jël seen bakken, waaye bis bu ngeen dof dofloo ba teeloo leen ko wax, seen làmmiñ yépp dama koy téye te da ngeen di ñàkk seen bakken. Heure bii ma leen ko waxee, balaa heure bii dellusi wax leen ko, lu ko may seeni làmmiñ dootul jug, te bu ëppee 3 fan dinaa jël seen bakken. Duma leen fitnaal, duma leen def dara, waaye dama leen bàyyi ngeen dem, lu ko may rekk dinaa jëflanteeg yéen comme ni ma ko bëggee.
Waa ji dafa wax yooyu kàddu rekk daldi ni mes, kenn gisatu ko.
Mako yu yaayu makoy mu
Séenatuñ sareet, gisatuñu daara.
Makoy.
Gaa yi nag daldi tiit lool, ndax ñoom bokkoon nañ ci ñi doon gën di aalu ngir ñu jéem a faagaagal boobule jëmm, ndax ñoom ay jeunes lañ te taxawaalu rek lañ mën te duñ contrôler heure yi ñuy dox. Ñu ànd ak jommite lool ak jaaxle, waaye nag tiit nañ lool. Ci jamono jooju nag ci la dag yi wër ba sonn, gisuñu koo xamante ni war nañ koo mën a jàpp ngir mu laale ci boobule jëf. Seeni bopp bu ràpp, xamuñu nan lañ war a mën a def ngir teggi boobule tuuma, ndax jomm nañ lool ci jamono jooju. Ànd nañoo jommi nañ lool te ànd ak jaaxle, waaye nag ba tey xamuñu lan lañ mën a teg ci loxoy buur, xamal ko ni ko kat looloo waral li amoon ci dëkk bi. Jéem nañ enquête ba sonn, jéem nañ pexe yuñ xalaatoon, waaye nag xamuñu ba tey lan moo sabab loolu. Gaa yi daal ci lañu wër ba sonn, amuñu koo xamante ni daal mën nañ ko jàpp ngir yóbbul ko buur. Waaye dag yi nag daal di réunion, waxtaan ci seen biir nag ba dëppoo ci ay kàddu. Ñu fas yéene nag jubali ci buur ngir xamal ko nag li nga xamante ni moo waral lakk gi. Ci la gaa yi mobilisé woo nag jubali ca buur ngir nag yegge ko kàddu yiñ bëgg a wax, xamal ko ni ko lii moo waral biile lakk. Ci la gaa yi nag daldi jubali ca buur ba àgg ci moom, ni ko lépp lu ñu waroon a xam daldi nañ koy xam, ndax li ñu taataan ci ay xibaar yépp ak li ñu gis ak firnde yi nga xamante ni am nañ ko, xam nañ ban jëmm moo.
Moo waral boobule lakk-lakk te moo ko sabab, te boobu ba léegi teguñu ko bët, wër nañ ko ba sonn ngir indil la ko, waaye gisuñu ko benn yoon. Buur ni leen kat moo sabab loolu? Ci lañ ko wax ni nag boobule lakk ki ko sabab mooy Saaliwu. Buur tëb ni leen kan mooy Saaliwu? Gaa yi ni ko Saaliwu bi nga xamante ni moo ñëwoon fii ba nga war koo may soxna ak soxna soosu ma àndaloon, ñoom ñoo waral bi la lakk. Rek buur tëb rek daldi fixé gaa yi, ànd ak nag naqar gu rëy rëy rëy, bët yi nag di melax di tàq ci kaw, mu ànd ak nag fitna gu rëy rëy rëy, ndax lii mu dégg naqari na ko lool.
Mako yu yaayu makoy
Ko bëgg a xam buur nan lay mujjee ak dagam yi ak kàddu yooyu ñu ko wax ak nan la ciy doxalee, toppal épisode 12 bi ci lu yàggul dara, incha Allah.
Makoy musin makoy mu yaay makoy makoy.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.
Yaay makoy.